Alors côté boobu sax, oustaz, comme ñu ngi naan ñu dellu si ci l'islam, dañuy dégg fan yi ñu nekk, bon, on n'aime pas parler de mort, mais quand même constat bi mu ngi nii, on a déjà sept cas de décès, Yàlla na fi yem. Mais dañuy dégg ñu nekk ku faatu ci jàngoro bi, martyr ngay doon. C'est vrai que lu dee di lu bakkan di jar doo am candidat, mais ce serait bien de savoir. Ak itam ku ci génn bakkan nekk jullit, est-ce que même procédure bi pour bu ñu lay denc moom la ñuy def ak nit bi nga xamante ne dafa génn àdduna te kooram contaminé wul, amul benn doomu jàngoro bu ko topp?
Xam nga, am na ku ma ci dégg mu ne corona ku ci faatu maanaam mënatoo wàllaate. Man liir naa am na ko wax loolu ci wàllu médecin yi. Mais mbas yi fi daan am fii ci Sénégal, mbas nga xam ne feebar bi daf lay attaqué ba faat la. Kilifa yu bëri ay néegu ñax lañ yore woon fii. Dañuy taal sa biir néeg bi, dañuy tabax, dañuy taal sa néeg bi ci sa kaw, nga tàkk ba jeex. Am na Sénégal gii lay wax, Sénégal gii lay wax. Yaa ngi koy gis Italie, yaa ngi koy gis ci, mais fii la njëkkee. Mbas yi daan am yëpp boobu ay néegu ñax a fi ne. Su ma faatoo ci sama néegu ñax, kilifa yi dañuy dajaloo taal ma ci biir néeg bi, parce que feebar bi dafay tasaaroo, dafay wàll. Kon ki génn àdduna ci feebar boo xam ne dafay wàllaate, ni ñu koy dencee du bokk ak ni ñuy dencee ñeneen ña. Mais nag mun nañuy jël sunuy matuwaay, bu dee jullit ñu defal ko li ñuy defee jullit, waajal ko ni ñu koy waajalee, mais ñu jël ay masque, jël ay gants. Mais ki nga xam ne moom dara jotu ko, dafa faatu naturel, defe naa kooku ni ñu koy sangee ak ni ñu koy waajalee bokkul ak kële. Gis nga, islam dafa fonk doomu aadama. Yenn yi du daw nit. Bari na am na koo xam ne nee na mais jàkkee yi tey nit ñi gëmuñ Yàlla, xam nga xataraayu yooyu fii ku fi gëmati Yàlla. Mais l'islam moo ñu fonk nag, islam moo ñu bëgg, moo ñu préparé. Ba tax na mu ne bu ngeen bëggee dajaloo ci jàkke ji, yéen ñëpp ngeen feebar, tey leen jàkke ji ngeen julli seen kër. Yàlla dafa fonk doomu aadama. Defe naa yéen ñëpp jàngeen wala qad karramna bani aadam, artistes yi woy nañ ko. Man Yàlla maa teral doomu aadama, li ma bind yëpp moomu ci gënal. Te Yàlla dafa bëgg nit ñi ne ci àdduna bi di ko jaamu, mu xam ne am na ay jaam. Bu nit ñëpp faatoo, kan mooy jaamu Yàlla? Kon jàkke yi ñu tëj ak bërëb yi ñuy bañ rassemblement yi pour protéger nit ñi la. Gis nga lii, Omar ibn al-As defoon na ko, confinement total, li ngay wax confinement total. Nga xam ne kenn defagu fi, kenn defagu fi lu fi l'islam defuloon. Du Amérique, du Chine, du fenn. Li l'islam santaan rek ci lay nekk ba léegi.
Du lu bees.
Du lu bees. Moom dafa confiné woon nit ñi. Ku ci ne mu dajalee jël dund jox la sa kër, xool une semaine feebar bi jax tak, nit ñi génnat. Confinement total bu ñu ko attanoon, bu ñu ko defoon, moo baaxoon ci Sénégal, moo baaxoon ci ñun. Ku ci ne boo mënoon a toog sa kër 15 jours, mbedd mi ñu bàyyi ko nii, ji nga 15 jours yi bu jeexee corona bi day jeex Sénégal.
Oustaz.
D'accord, Oustaz.
Mais
Ci confinement général boobu laay ñëw.
Waaw.
Dinañu génn un peu ci cadre diine bi, dañ ciy des ba tey sax mënuñoo génn ci diine, mais confinement général tey, est-ce que ni réew mi di doxee nii mën nañ cee egg? Parce que bu tayee nga dégg wàllum njuuj njaaj ci ceeb ak dawlin bi nga xam ne dañ koy joxe, est-ce que bu fekkee ci lancé boobu la ñu bëgg demee, vraiment confinement général mën na am ci réew mi?
Waaw, xam nga dama ne rek dafa am loo xam ne bu yàgg la yàqu woon, dama ko waxoon bu yàgg, bu yàgg la yàqu woon bañ nekkee xale. Buñ toogee ba léegi ñu boo koy dund ci biir Sénégal yi, mais dafay xaw a difficile. Xam nga ceeb bi nga xam ne sëñ bi boo jógee ci àll bi nga gis doomu aadama yoo xam ne yow da nga naan sa caako ceeb bi ci sa kër na nga ko yéene yóbbu jox leen ko. Yàlla def ñu ne na ñëpp toog, na ñëpp toog, te du Sénégal rek mais àdduna bi yëpp la. Ku nekk dajale joxe alal, alal ji joxuñ ko Macky Sall, joxuñ ko président, dañ ko jox président parce que mooy président, mais mu jël ko yóbbu ko ci askan wa. Mais sëñ bi, nit ñu néew doole ñooñu booy xalaat ñu naan yaa ngi njooj njaaj seen nangam, mais kooku gëmul Yàlla. Te gis nga ku ci lekk benn ceeb, benn ceeb nga lekk ko te waroo koy lekk, mais du rees. Xanaa xama loolu? Ak kenn du ko lekk mu rees, rawatina ci circonstances yi ñu toll. Nga xam ne kenn mënul dem. Barki de maa ngi dégg benn waaye mu ne ceeb bi dafa yéex, bu fekkee nag ay néew lañ ko bëgg a jox ne ceeb bi ñëw, bu fekkee nag bëgguñ koy jox ay néew nañ ñu ko indi léegi. Kon yàkkamti nañu ko, surtout koor gi. Ma yaakaar ne ku ciy jéem a ut lenn wala ku ciy jéem a njuuj njaaj, dama la yërëm wax dëgg Yàlla. Bu dee alal la di nga ko fajoo, dama lay waxal da nga ko di nga ko fajoo te doo wér. Bu dee ceeb la boo ko lekkee du rees. Parce que nag Yàlla moom nit ki da nga war a am yërmande ak doomu aadama, nit ñi boo leen dimbaliwul bàyyi leen li leen di ñi sarax, mais vraiment di ko jéem a jël loolu moom dafa daw yaram sax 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 bi vraiment.
Sànq da nga évoqué woon benn kii sujet muy masque yi. Parce que masque yi au début dañu waxoon ne dafa am ñu ko war a takk ak ñu ko war woon takk.
Man déggoon naa loolu.
Parce que maa ngi dégg nga wax ni ci njëlbeen ba le plan de riposte bi sooxee. Parce que France ñoom ñoo njëkk a digle na ñëpp takk masque. Fii Sénégal ñu ne bu kenn takk masque. Mais seetlu bi mooy bañ demee ba ci biir dañu gis bi kaay yokkoo ñu ne ministère de la santé léegi nee na ñëpp takk ay masque.
Noonu de.
Ndax seetlu nañu léegi sax ni kuy génn di liggéeyi Takk der yi dañ lay interpeller, laaj la an sa masque. Alors tey ma bëggoon xam plan de riposte bi nga xamante ne ni président Macky Sall def na ko, est-ce que dafa war a nuroo ak réewu tubaab bi, rawatina France bi nga xamante ne ni daanaka wax nañu ni Sénégal day copier coller ci moom?
Waaw, xam nga man dama ne corona bi dañuy njëkkalanteeg moom. Feebar la boo xam ne bul nangu mu njëkk la. Gis nga dëkk yi mu jiitu yëpp am nañ problème. Dëkk yi mu jiitu yëpp dañoo am problème. Ma yaakaar ne bu fekkee ne Sénégal dañuy copier ci France, xam nga loolu moom yàgg na, mënut a ñàkk. Mais bu fekkee France def na ko mu jikko, ñun bëreeguñ kaa, amuñ kaa de, ñun amuñu kaa de, malgré que buñ naan sept morts.
Mais cas yi mi ngi yokk.
Waaw, d'accord naa, mais affaire bi su yokk mu ngi wàññeeku. Xam nga doo bëgg nit ñi dal encore, ñu bañ a jaxasoo. Gis nga boo jaxasoo tiit du sotti. Nañ jël sunu matuwaay, mais nañu xam ne ku Yàlla waxul ne corona dina la faat, doo faatoo. Loolu it il faut mu am.
Mais ci diggante bi, oustaz, dafa yéeg de fan yi, parce que en 72 heures ñu ngi wax 200, plus de 240 cas.
Mais ci stratégie bi.
Nga suy yéeg mu ngi jeex.
Mu ngi yéeg de.
Gis nga yéegaay boobu mooy jeexaay bi. Wallahi tallahi, jeexaay yéegaay boobu mooy jeexaay bi. Xëy na bu fekkoon ne sax nombre yi ñuy testé bari woon na ci commencement bi ni kon suñ kaaya, mais boo testé 100 personnes am 8 cas. Léegi ñaata nombre la ñuy testé? Ñaata tey ñaata lañ testé?
700.
700, ñu am 60. Kon foofu la problème bi nekkoon.
Nga ñëw ci stratégie bi.
Waaw kay.
Parce que professeur Malick Ndiaye, macha Allah, nekk sociologue, bari xam-xam, dafa ne virus dafa am ay tur ci làkk bu nekk fii ci réew mi. Bu dee ci njaago am na tur, bu dee ci xalpulaar am na tur, bu dee ci soose am na tur. Kon tey stratégie de riposte boobu noonu, ci wàllu boobu noonu laay waxee surtout, parce que yaa ngi wax ni dëkk tubaab bi ñoom la gën a sonal, ñoom tamit dañu jaaxle. Mais ci stratégie boobu noonu ak yenn mesures yu ñu jël, tëj nañ jàkka yi, tëj nañu jumaa yi, jël nañ xale yi nekkoon daara yi, delloo leen seen kër, n'empêche feebar bi mi ngi law. Foofu laa lay interpeller en tant que religieux. Est-ce que tey jii nii ci sa njëlbéen wax yaa ngi koy xaw a junj muy ñaan, est-ce que tey stratégie bi Macron di développé boobu la président Macky Sall war a développé encore une fois ci sa laaj bi ma la laaj?
Waaw, xam nga feebar moom, corona bi, réew yëpp ñoo bokk nuñ koy xeexee. Réew yëpp ñoo bokk nuñ koy xeexee. Amagul changement. Parce que bu fekkoon ne dañ xam ne dañ ne hôpital médecin bii moo koy faj, loolu la xam, da ngay dem rek mu faj la. Mais feebar bu ñëw te kenn xamul ku koy faj moom. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi xooj ay ren di ko naan. Ren yi sax dañ ko ciy génne te ren yi mën naa moo koy faj. Parce que kenn mënu lay wax ne la lii moo koy faj. Kon ma yaakaar ne la Macron def bu fekkee baax na, mais na ko président Macky Sall def. Parce que ñun li ñu yitteel rek mooy na fi corona jógee. Di woo ko fi jëlee wala réew mi déedéet, ñun na fi corona jógee rek Sénégal delluwaat. Fuñ ko mënta jëlee ak kuñ ko mënta toppandoor nañ def loolu.
Mais dañu wax ni gàllaaj jullit mooy ñaan.
Waaw, d'accord naa, mais xam nga Adja, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, defe naa l'islam ci moom la yem. Bi mu feebaree ñaata médecin ñoo doon ñëw di ko faj? Yonent bi ñaata ren la naan? Yonent bi fu ne médecin jógee dafa ñëw di traité yaramam. Mais defe naa ne loolu waroowul ak ñaan. Pour ma wax la ne la ñaan am na, mais dañuy faju.
Ñoo ànd.
Mais dafa am débat bu posé wu boo xam ne am na si ñoo xamante ne ni dañu gis ne tey jii yenn mesures yu bëri ñu jël, dañu ko jàppee ni encore une fois dañuy xeex diine. Parce que gis nañu ni lu ci ëpp
Non, non, yow ñooñu ñii wax loolu ñooy xeex diina. Léeg-léeg nga ne dañuy xeex diina fekk yow.
Parce que par exemple mesures yu ñu jël, marché yi mi ngi fonctionné. Ñu ngi koy wax léegi, hypermarché yi mi ngi fonctionné. Mais tey jii bu ñu gisee fii ci Sénégal mesures yu ñu respecté, à part peut-être que yenn restaurant yu mag yi, tey jii jàkk lañ fi tëj, jumaa lañ fi tëj, église lañ fi tëj, daara yi lañ fi tëj.
Mais Adja, man su ma julliwul, su ma añul du ma julli tisbaar. Itam lay wax ni lekk moo jiitu. Ah, bàyyi leen ni ngeen di wax waaye. Nañ di tey tuuti quoi, nañ di tey tuuti, parce que bu ñu tëbee rek ne tëj nañ jàkk yi, tëbuñ marché yi, marché yi bokku jóg jàkk yi. Man damay añ dogu julli tisbaar, su ma añul du ma julli tisbaar.
Dëgg la.
Su ma reerul du ma julli gee. Lekk moo jiitu, ñu def attention. Ubbi nañ marché yi, ubbi nañ Auchan yi, ubbi nañ nangam, tëj jàkka yi, dañuy xeex diina. Non, yow yaay xeex diina. Nañu tey ba maanaam xeex diina amu fi. Tere wuñ julli, tere wuñ woor, ñun ñëpp ñu ngi nii dañoo woor. Tere wuñ julli. Adja, julli juróom dañ koy julli. Mën nañ koy julli ci mbooloo. Dama ne borom kër gu ne war na tey fi, maanaam nii la gën a neexee fi mu ne ni kenn ku ne sa kër yaay imam ba.
Dëgg la.
Man defe naa nii la gën a di. Jiite njaboot bi. Te amul dara lu mu wàññi ci suñu l'islam. Amul dara lu ñu wàññi, amul dara lu ñu ci yàllay mere. Parce que yonent bi, waxuma la sax corona, mais taw xiin wu rëy. Xiin wu rëy. Nit ñi war a génn seen kër ñëw ci jàkk yonent bi ci Médine julli si. Yonent bi ne Bilal noddal. Bilal nodd, mu ne ko bul wax hayya ala salaati. Wax leen ne sallu fii buyutikum, julli leen ci seen biir kër yi. Mais taw tax yonent bi ñu nodd mu ne bu leen ñëw, julli leen ci seen kër yi, taw taw.
Waaw, corona bi faat doomu aadama yi. Kon du ca jàkke yi. Am na loo xam ne du xeex diina. Yow mi koy wax, yow yaay xeex diina, mais soo ko xamoon doo wax loolu. Parce que nag ahlul usul amee de dañ naan la sihatul abdan mais muqaddamatun ala sihatil adyan. Yàlla yaram wu wér moo ko yitteel diina ju wér. Yaram wu wér ci man moo yitteel Yàlla diina ju wér. Bala may julli mais damay taxaw julli, julli gi ci gën mooy julli taxaw. Su ma feebaree mais du ma taxaw, damay toog. Kon Yàlla li mu bëgg ci jullit ñi mooy ñu wér. Ci wér ngay mën a jaamoo Yàlla. Koor gi ñun ñi dañoo wér moo tax ñu woor de. Wala déet? Alquran lu wax: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Bu koor gi ñuy fekk nga feebar, bàyyil. Mais kon Yàlla bu ko santé nit yitteelu toon, kon du la wax ne la wooral, mais dafa la bàyyil jaamu Yàlla gi te nga defar sa yaram. Kon il faut ñu tey ci yu bare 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 bare. Buñ tëb rek ne dañuy xeex diine, il faut ñu tey ñu xam Yàlla, maanaam liñ koy defal wala sax defaluñ ko, suñ bopp lañ koy defal. Mais loolu ak suñu santé, boo xoolee l'islam lim ñu tere yëpp ne buñ ko jëfandikoo, xam nga lan la? Yàlla suñu yaram lay sàmm. Suñu yaram bu sàmmaloon suñu yaram bu ñu neexee, mais lépp lu ñu islam tere, suñu yaram lay sàmm. Kon ñu bàyyi xel ne sàmm yaram yi moo yitteel Yàlla diina ju wér ji.
Dina am ñuy
Déedéet, déedéet, attention, am na loo xam ne erreur lañ ciy def. Boo tëbee ne dañuy xeex diina ji, tëj nañ jàkka yi, ubbi marché yi, ma ne su ma añut du ma julli ji tusubaar.